وتكبيرات إخواني
بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني
أهز الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي منه أوطاني أهز الكافر الجاني وإيماني
بقرآني وتكبيرات إخواني
بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني
أهز الكافر الجاني
بقرآني.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على الحادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها المستمعون الكرام، في ساعة خسيد أونلاين نؤيكم تحية طيبة وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk auditeurs yi rajo Xassida Online, dellu si nañu weneen yoon ci seen émission bi ñu tuddee Minhajul Abidin ilal Janna, te seen mbokk seen xarit Moustapha Mbaye Sam di leen ko defal dimanche ju nekk bu 4 waxtu jotee fii ci daaraam ji ñu tuddee Ihya Ulumuddin. Ginnaaw bi ñu leen jégguloo dimanche bële weesu, nga xam ne ñu ngi ko xam ne yaram wu xaw a jaga bi, ngeen baal ma moo ko waraloon, ñu leen ci jéggalu bu baax. Ngeen jéggalu ci yéex a tàmbali gi tamit, ndax xam ngeen ni dafa am kenn ci kilifa yi sëti Sëñ Tuubaa yi ku fi ñëw léegi, ñu doon ko dalal di waxtaan ak moom, ñu ngi ci saal bi sax di ñu xaar. Loolu tamit ñu jéggul leen ko, moo waral yéex a tàmbali gi. Incha Allah sunu xarit la, sunu wëllëre la, ñi nga xamante woon depuis Ndakaaru. Tey jii nag mu xëy woon ni daa bëgg a ñëw ci daara ji. Mu mel ni li arab di wax li kulli makaan maqaal, béréb bu nekk ak lañ fa war a waxtaane, béréb bu nekk ak la fa mat a waxtaane. Xam ngeen ni ñu ngi ci shahru rajab al mubarak. Defe naa ni waxtaane woon naa njariñal rajab, waa xamutul daaw wala yu mel noonu. Dimanche wees sax damaa bëggoon a waxtaan ci rajab ak Cheikh Mouhamadou Fadel, waaye xam ngeen ni Poroxaan moom it muy dëgmal li nga xam ne mooy ummul muminina, bu la neexee ba tey nga ni ummul muridina wal muridaat, bu la neexee nga ni ummul muminin, nga xam ne mooy njaag li wolof di wax naan lu jiin njaag la. Soxna Jaaratullaahi Mariama Buso radiyallahu taala anha, mooy jur si Ahmadul Bamba, moom lañ bëgg a waxtaane tuuti. Soxna soosu lu waxtaane du ñàkk danañu dellu ci taarix, waaye dama bëgg waxtaane en tant que soxna Jaara ak suufiyu. Ci bari ci waa Sénégal jàpp nañ ni jigéen warut dund tasawuf. Jigéen di dund tasawuf jaar ci lef mi ñi ci góor Yàlla yépp di jaare, nga xam ne moom kon dégg na li ñuy tudde al musaawaatu bayna rajulu wal mara, al musaawaatu bayna rajulu wal mara, égalité ci wàllu lislaam. Gis na ni am na góor ñu dund tasawuf ba yegg ci Yàlla, sës ci Yàlla rëkk. Xam na ni yoon woowu Yàlla bëralu ko góor bàyyi jigéen, góor ak jigéen ci bokk yem. Tasawuf li ay surootam di bari bari, Xaaya bi dara lul rek al ixlaas mooy xaayab tasawuf. Ñu ne al ixlaas ñu ngi ci biir taqwal ilaahi, ragal Yàlla. Borom bi Yàlla nee na: wa maa umiru illa li yaxbudu llaha muxlisina lahu diina hunafa wa yuqimu salaata wa yutu zakata wa zalika diinul qayyim. Loolu mooy tasawuf. Soxna Jaaratullaahi Mariama Buso bokk ci ñi nga xam ni góor ñi yóbbu nañ ko dara ci jëf yu baax. Borom nee na rabbi sto jàll ci sóoratu Nahl: man amila saalihan min dakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayaatan tayyiba. Képp ko xam ne jëf nga jëf ju baax, moo xam góor moo xam jigéen, waaye jëfam ji ngëm Yàlla ko lal, ixlaas ko lal, jëmmi Yàlla rek ko lal, falanuhyiyannahu hayaatan tayyiba, dana ko jox méritam, daañu ko fay lam mérito, danañ ko dundal dund gu teey, dund gu barke, ba lépp yawmal xiyaam mu tàbbal ko àjjana. Soxna si bëgg waxtaane moom Jaaratullaahi Mariama Buso, xam ngeen ne mu ngi dikk àddina 1833 ci dëkk bu ñuy wax Gollare. Gollare wolof yéen ko gën a miin ci Mbusoobe Jolof. Ci 1833 la fa gane àddina. Mu gane àddina ci ron keppaaruk ay waajuram. Waajuram wu góor nga xam ne mooy Sëriñ ma Buso, mu ngi tuddoon Muhammad Buso, waaye ñu ngi wax Sëriñ ma Buso. Waajuram wu jigéen mu ngi tudd Soxna Astawaala Mbakke. Dinay faral di wax ni ñun ñii ñuy tudde waa Mbayeen, muy askanu Mbayeen, fi mu dajeeg Soxna Jaara ci aw askan mooy Astawaala Mbakke moomu. Ndax Ndumbe Daado ak Binta Daado ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Ndumbe Daado dem sëyi Mbàkke, am fa Astawaala Mbàkke moomu. Binta Daado dem sëyi Mbayeen, am fa Moor Mbay mi nga xam ne mooy maami askanu Mbayeen. Moom Astawaala waa juróom doonoon koo xam ne xafisul Qur'an la, daan jàng yor ndongo yu bari en tant que jigéen, nekk sëriñ daara. Moo jàngal Soxna Jaara mu ngi doomam alquran ba mott ko ci 10 at. Soxna Jaara bi mu amee 10 at la mokkal alquran alkarim. Naka noonu bu mokkal alquran, mu daal di tàmbali di ko jàngal xam-xamu fiqul islamiya. Fiqul islamiya mooy jàngale tawxiid, fa ñuy teg Yàlla, dañ koy jaamoo, xeeti ibaadaat yi. Bu ñu ko jàngee ba lam ca peeg mu peeg ko, mu jàngal ko làkku arab ba ci maqamatul xariir. Histoire saxal na ni Soxna Jaara jàng na ko. Mu noppee ci bi mu amee 20 ans la sóobu yoonu tasawuf. Nga xam ne kon diggante fi mu sóoboo tasawuf ak fi mu yegg ci Yàlla ak bi muy génn addina diggante 10 at la, ndax 13 at, ndax moom mi ngi dund 33 at. Bu mu sóoboo la tasawuf, tasawuf dafa am ay nufuus yoo xam ni mutasawwifoona yi dañ koy lim ni kat lii mooy sart yi nga xam ni ku jaar ci yoonu tasawuf faaw nga jaar ci. Ndax doomu aadama balaa nekk suufi yu dëgg dana dee ñetti dee: dee bu ñuul, dee bu weex, dee bu xonq. Nufuus yi muy jaar, li nga xam ni Seydina Isa alayhi salaam daana ko wax, daana wax ne nit balaa yegg ci Yàlla day judduwaat, day judduwaat. Xëy na bu ñu ko waxtu maye ñu waxtaane lan muy judduwaat. Ñaari la ulamaawu tasawuf tër, juróom-ñaari tasawuf yi jaaruwaay la ci képp ko xam ne soobu na ci yoonu tasawuf. Nafs ba ci jëkk mooy a nafsul amaaratu bi suu, bakkan boo xam ne day digle waa ko lu bon. Nafsul amaaratu bi suu ci maqaama mi muy waxe en tant que jigéen, suñ borom daaf ci alxuraan ni inna nafsa la amaaratu bi suu, bakkan mooy digle waa ko nu bon, mooy bakkan boobu ñuy tudd nafs amaaratu bi suu. Nafsul amaaratu bi suu, jigéen ji bu demee kër borom këram te fekk réewut bakkan bi ñuy tuddee nafsul amaaratu bi suu, xelam du dem ci ni man kañ ci ma fekk si sama mbokkam daa, déedéet. Xelam du dem ci ni ki ma fekk si dañoo bokk wërsëg, déedéet. Lu xelam di dem mooy kujje. Bu gisee mu sol wujjam solee lum solul, mu ne xam naa ne boo demee waajee ko ko jox de. Yow xamee lum solul, mu ne ah xam naa boo demee waajee ko ko wax de. Ila axirihi, nga xam ne moom kujje rek la yenu, comme ni ko jigéen ñi jamono ji di waxee léegi, nga xam ne dañoo yenu kujje, mu jaral leen soodente, jaral leen rayante, jaral leen mattante. Boo xeexee bakkan bu ñuy tuddee nafsul amaaratu bi suu, kujje day dañ ci yow ba jeex. Bu ko ci jógee ci ban bakkan ngay dal? Mooy nafsul lawaama. Nafsul lawaama mooy bakkan bi nga xam ne fu mu toll daf lay digal lu baax, di la yedd ci boo naree def ab safaan. Nafsul lawaama boo bëggee yenu kujje, moom moo la wax ne la ay waa jile, mooy yow da ngaa yaakaar ni sa morom ñoo la fi tax a ñëw, sa morom mu taxut nga bàyyi sa kër bàyyi ñëw fi fi boole. Yow da ngaa am ay dawaar, da ngay fexee def say dawaar, loolu lañ la fi indee, say jaamu Yàlla la, say du kujje. Nafsu lawaama. Na jigéen ñi jëkk ñi boo gisee ñu daan jur ay welliw, ñu jur doom yi barkeel, ñu wax liggéey ndey, liggéey ndey lu am la, waaye ni ko wala firi rek moo baaxut, waaye liggéey ndey am na. Sunu way jur yi jëkk ya li ñu daan sëy mooy dañu ñëw def seeni dawaar te duñu laaj seeni droit. Seeni tey dañu ñëw sëy si di laaj seeni droit te duñ def seen dawaar. Foofu la ñu wutee. Sunu moom yaay, sunu waajur yi dañ leen daan wax naan sàq maa ngi nile, noppi nañ ca de. Ah, sàq ma ñooy dem soq wala njaaj ja. Léegi ana luy def rënd gi? Li ñu tuddee rënd gi mooy ñeex meeg saf safale say ànd. Du sëñ bee koy joxe de, du borom kër bee koy joxe de, déedéet. Fekk na booba sunu moom yaay daanañu fexe di yar ay ganaar, daanañu fexe di yar ay xar, daanañu fexe lu gàtt gàtt ñu baylu 3 tali gerte seen càmmiñ wala 50 kilo gerte seen càmmiñ. Bu ko defee ca yooya la ñuy jëlee la ñuy defee am rënd. Ñoom dugub ju kenn bojjagut lañ leen jox, ñoo koy bojji, soq ko, wal ko, ñeex ma cay dem ñoo koy toppatoo, bu ñu laaj gaas matt ma ñoo ko cay def. Wax naa miraaran ni man mii di wax ak yéen, sama waajur wu jigéen taxanal naa ko ba tàyyi ba taxanaaleel ay wujjam, maa ko daan taxanal li muy toggee, doon daan ko def lobb bu mag ci ginnaaw kër gi, daan taxanaaleel ay wujjam, ndax ñoom daw ñu laaj gaas, ndax ñoom seeni droit yëpp dañ koy def ba mat, seeni dawaar te duñ laaj seeni droit. Dañ daan def seeni dawaar ba mat te duñ laaj seeni droit. Soxna Jaara mi ñuy waxtaane moom la meloon ci kër moo Sëñ Mor Anta Sali, mooy droit am yëpp, dawaaram yëpp da koy def te du laaj ay droit am. Ñooñu loolu lañ rawee. Nafsul lawaama moo lay xamal loolu, xamal la ni la sëy jaamu Yàlla la, dangaa ñëw ngir liggéey fi, te kuy liggéey ku nekk dafa ñaan Yàlla gañe, am lu ñu tuddee gagne-pain, te li tax nga gañe ëllëg Yàlla di ko def sa njaboot mooy nangoo sonn ngir Yàlla. Nga xam doo sonn ngir sa wujj wi, doo sonn ngir borom kër bi, waaye da ngay sonn ngir Yàlla rek, xam ne lii Yàlla la ko séddee, ñu ne yow da ngaa war a sëy ngir am ay doomi wëlliw ak doomi boroomi xam-xam, kon nag da ngay sëy ngir Yàlla rek. Nafsu lawaama moo lay yedd di la digal ba li nga naroon ci lu ñaaw lépp nga daal di koy bàyyi fasaase. Wax ne léegi dootoo wax ak sa extérieur, waaye sa intérieur ngay waxal. Nga xam ne looy defati da nga xam ne Yàllaa tax. Alquran nee na Balil insaan ala nafsihi basira. Doomu aadama kenn gënu koo xam intérieur am. Loolu la alquran wax. Doomu aadama kenn gënu koo xam intérieur am, moom moo gën a xam boppam. Balil insaan ala nafsihi basira. Boo jihaatee xeex ak bakkan boobu ñu tuddee an nafsul amaaratu bi suu, jóge ca dem ca nafsul lawaama bi mu wax, nga xam ne moo lay digal lu baax, di la encouragé, ngay gën di sawar, doo tàyyal, doo yokkat, ba jóge ca nag dem ci nafsu bi ñu tuddee nafsul mulhima. Léegi boo tolloo ci nafsul mulhima, ci ngay tàmbali nag di xiyaal, mooy di jeneer. Yàlla di la wan nit ñu baax ñi. Xam ngeen ni sayyidatuna Amina li nga xam ne mooy way jur yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, bu ma ëmb yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, sama nopp na Yàlla baal, gis nañu ni mbooleem nit Yàlla jëkk yëpp feeñu ni ko, ñoom Mariama ak ñoom Hasiya ak ñoom binti Imraan ak ñoom ñëpp di ko feeñu. Naka noonu jigéen ji bu tolloo ci nafsul mulhima yooyu da koy feeñu, muy ñëbët di am doom ju mel ni gaañoo ñee, di ko ñaan fu mu toll. Ndax wax naa ne doom ju baax dañ koy ñaan, di ko sabablu ba noppi nag di jëf lu tax nga am ko. Waaye doom doo xaar ba mu ni cëpp rek nga ni faaw mu baax, déedéet. Yonent yëpp alayhimu salaam dañ daan ñaan doom yu baax. Rabbi abli min ladunka suriyatan tayyiba lañ daan wax ñoom yonent yi alayhimu salaam. Naka noonu ki nga xam ne mooy Aanata bintu Faaxuud, danaa ko wax ci kanam, nga xam ne mooy yaay yonent Yàlla Mariama mi nga xam ne moom lañ tudde Mariama nii alayha salaam, wala boobu ñoom ñoo bokk tur, ndax ñenn ñi nee nañ soxna meneen soxna Jaara lañ ko tudde, waaye turandoom wala mu bokkal tur muy Mariama mi nga xam ne mooy yaay yonent Yàlla Isaa, ñoom ñaar ñoo bokk ay jëf. Te it Sayyidatuna Mariama Bousso mi dafa defoon référence Mariama moomee, da ko jàppe woon comme référence. Ma ne bu yonent bi wax naan alwaladu, daf ni sallallahu alayhi wa sallam, daf ni isaa maata insaana inqata amalu ila min salaasa: sadaqatin jaariyatin aw ilmin yantafi bi aw waladin saalim yadda ala. Sallallahu alayhi wa sallam nee na nit bu faatoo jëfam yëpp dañ koy arrêté ba mu des ñett. Ñu ñett yoon la, mu ni sadaqatu jaariya bu mu defoon, dem ca daara ja tabax benn bâtiment, ñu jox naa ko dongo yi nañ ko dëkkee, ñu fi dongo yaa nga fa di jàng alquran, suñu borom di la bindal tuyaaba. Wax nga gasal leen travaux, wala nga gasal leen forage, wala nga gasal leen ab teen, wala nga xëccal leen robinet, li fi ndox maa nga fa, suñu borom di la bindal yool ba loo faatu lu mu yàgg-yàgg yool bi di la fekk sa bàmmeel. Sadaqatu jaariya. Aw ilmun yantafi bi, wala xam-xam boo xam ne da nga koo jàngale woon te Yàlla dong tax. Xam-xam boobu bu nga ko jàngale te Yàlla tax, koo ko jàngal, koo ko jàngal bi la mu am, suñu borom di la yónnee sa tuyaaba. Mu ne bi ci des mooy al waladu saali, nga bàyyi fi doom ju baax. Doom ju baax boo ko fi bàyyee, saa bu la ñaanalee day mel ni yow mu yónnee SMS rek. Bu fekkente ne waa ji juumul ci numéro bi, bu nga daal di fi jot ci saase. Doom ju ñaan jëme ci waajuram noonu la mel. Doom ju baax boo ko fi bàyyee, saa bu ñaanee fa saase rek, suñu borom day jotale waajur wa ci SMS bi fa saase, mu daal di cay jot. Mais nag nafsu mulhima bu boo ci tollee da lay wan yu rafet yi nga bëgg koo am, di ko jeneer foo toll. Nafsu mulhima waxoon naa ni tabi ala ci xayawaan yi. Xayawaan yi mooy ñu amul xel, ñoom tabi ala ci ñoom, ñoom nature la ci ñoom. Ki am xel nag moom day def jihaadu nafsi ba yegg ca, moo tax mu am ko. Am na xam-xam ba ilmu ladunniya te alxuraan di ko junji ca diggante yonent Yàlla Muusa ak Seydina Xadir alayhima salaam. Ilmu ladunniya, nit ki bu amee li ñu tuddee nafsul mulhima, mu fekkente ni ñun ñu nekkoon ci àll bi, mel ni àllu Saalum bi, bu nawet jotee buy taw di xiin di dënn, dañuy gis dënn yi di rot ci di wàcc ci kaw garab yi, di xar garab yi. Yow mu jàng li ñu tuddee ilmu nafsiya, boo jàng ilmu nafs ba xam li ñu tuddee ilmu ladunniya, bu Yàlla dogaloon nga dem ci àll bi nawet muy taw, nga daw di seelu ci taatu garab, moo xam guy la, moo xam taatu dimb la, moo xam taatu wën la, moo xam taatu sump la, wala taatu garab goo mën a làqu pour seelu taw bi rek. Booy seelu taw bi ba yàgg, booy xool garab gi, gis nga saa boo nee jàkk garab gi gis jaan wàcce ci daw dem, wala nga gis ndax bu ci wàccee daw dem, wala nga gis mbëtt mu ci wàcce daw dem, soril garab ga gaaw, ndax balaa mat 10 minutes dënn dina ca daanu. Waaw, ma ni jaan ji lu ko xamal ne ak dënn yi waaj a daanu ci garab gi ba mu wàcc dem ci geneen garab, jaan ji lu ko xamal ni si ndax bi lu ko xamal ne dënn yi waaj a daanu ci garab gi ba mu wàcc daw dem ci geneen garab, mooy ilmu ladunniya, mooy xam-xam bi ñuy tuddee nafsul mulhima.
Nafsul mulhima bi soxna Jaara defee jihaadu nafs ba yegg ca, Alxuraan daf ni ñun Yàlla bi mu bindee doomu aadama dañ koo xamal lépp luy positif, xamal ko lépp luy négatif. Léegi nag moo am droit, am na sañ-sañu def li ñuy tuddee choix, mooy tànn. Suñu borom ni fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, man Yàlla xamal naa ku nekk positif ak négatif. Doomu aadama bu ne fexe naa ba xamal ko ci xolam lu baax ak lu bon. Léegi nag xadd aflaha man sakkaaha, waaye wa qad xaaba man dasaaha. Ku góorgóorlu ba tànn lu baax, kookaa texe, moo jëm àjjana te doo ñu ko mukk. Waaye ku yàccaaral ba tànn lu bon, gisuma la mbaaw. Xadd aflaha man sakkaaha wa qad xaaba man dasaaha, loolu la suñu borom wax, rabbi siti ba jalla jalaaluhu. Gis naa Mariama kon moom bi mu ñëwee dafa tànn lu baax, te mooy taskiye bakkanam, yar bakkanam ba du wujjee kenn, yar bakkanam ba du dënge borom këram, yar bakkanam ila axiri ila axirihi. Bu ñu jógee ci nafsu boobu daal dem ci beneen bakkan bu ñuy tuddee nafsul mutmainna. Nafsul mutmainna ci maqaam mi ñuy waxtaane, mu tasawifoon yi buñ ci tollee dañu mel ni ñu nga àjjana te deewaguñ. Nguuru àddina yëpp boo ko dajale woon, luñ nekk leen ko dàqal. Yëg gi ñu yëg Yàlla, bànneex bi ñu yëg seen digg ak seen borom, bànneex bi ñu yëg seen digganteeg jaamu gi ñuy jaamu seen borom, day mel ni ñu nga àjjana te deewaguñ. Lu ko waral? Dañoo àgg ci maqaamam nafsul mutmaina. Nafsul mutmaina, Alquran ci ñu ne ko ne yaa ayyatuha nafsul mutmainna irjihi ila rabbika radiyatan mardiya, lu mu ca teg fadxuli fi jannati wadxuli, fadxuli fi ibadi wadxuli jannati. Suñu borom dani yaa ayyatuha nafsul mutmainna irjihi ila rabbika radiyatan mardiya fadxuli fi ibadi wadxuli jannati. Yow sama jaam bi, yow mi góorgóorlu di xeex, di jéggi aqabaat yi, di afaan yi, di muñ naqar yi, di muñ tiis yi, di muñ balaa yi, tiis bu nekk ñu teg la ko, nga boole ko fóot, paase, root, taxani, yooyu yëpp nga muñ ko ngir Yàlla ba agsi ci daraja yi nafsul mutmainna. Léegi gis nga sama jaam ñi ma tànn, aca dugal naa la ci seen biir, demal bokk ak ñoom. Jaamam ñi mu tànn mooy ñan? Mooy yonent yi, mooy wali yi, anbiyaaw yeeg mursaloona yeeg awliyaaw yeeg mujabaaw yeeg muqabaaw yeeg abdaal yi. Suñu borom ni ko demal dugal ci seen biir, sama nga bokk, àndal ak ñoom. Léegi dellu si fi sa borom tabaaraka wa taala. Léegi boo ñoom ñëpp àjjana lañ jëm, buñ la fi bàyyi, àndal ak ñoom. Nga xam ne doomu aadama bi fii la koy tàmbalee dund àjjanaam moom fii. Nafsul mutmainna bu ci nit ki tolloo, sa borom kër du la def lu la déranger, sa wujj du la ko def, sa njëkk du la ko def, lu la waaye mën a def rek bànneexu bakkan mu koy def, maanaam bànneexu xol lay doon ci yow, dara dootu la naqari ci kaw suuf, dara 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 dara. Débat bi nga xam ni waa Touba TV invité woon nañ ma ci, te Abdoul Ahad Bousso nettali ko, te muy génn xasida goo xam ni ku ñuy wax sëñ Marema Diop doonoon kenn ci taalibe Sëñ Mor Anta Sali yi, soxna Jaara doonoon yaayi daaraam. Moom ci mbindam mi moo doonoon yaayi daaraam. Mu ni dafa gis ni daal néew na dongab daara bu jubóog soxna sëriñ daara bi, te loolu mooy li am, ndax donga daara dafa mën a tooñ, mën a yàq ila axirihi. Loolu néew na nag mu gis dongab sëriñ, dongab daara bu jubóog soxna sëriñ daara bi. Mu ne nag léegi soxna Jaara mën a muñam gi ba ñëpp di ko soow ak njàmbaaram gi. Nee na benn bis ma di ko natt ba xam ndax mën a muñ gi moom ngistal la wala Yàlla yi kese tax. Nee na mu bàyyi ba mu dem ca teen ba rooti, ndox amul ci kër gi, mu dem ca teen ba rootu paanam ba yenu ko di ñëw, ma dajeek moom daal di tay taylu fil paan gi mu tuuru. Waaye nee na wallaahi soxna Jaara néew ma wow na, néew ma tooy na, dafa daal di jógaat ndànk jëlaatu paanam dellu ca teen ba rootiwaatu ndox. Bon sax Mouhamadul Basir ñettilee ci Minan mi nga xamante ni bu masaana rooti dongo yi dañ koy dogale di njoolu ndox mi, di njoolu ndox mi ba ndox ma jeex moo ñu ko waat. Ne mënta sell, wallahi mënta ñàkk mos mu am ku mel ni sëñ Tuubaa.
Yàlla dong nga taxoon, dafa ko ngir kenn, da ko doon def ngir jëmm Yàlla rek, al ixlaas. Lu ko waral mooy dafa yegg ci nafsul mutmaina, mooy bakkan boo xam ni dal na dal boo xam ne wóolu Yàlla, wóolu Yàlla goo xam ni xam na ne dara mënatu la am lu Yàllaa ko dogal, te moom lu Yàlla dogal ci kawam léegi neex na ko, mooy radiyallahu anhu wa radu anhu, mooy bakkan boo xam ne léegi d'accord na lu Yàlla def rek dagan. Gis nga benn wàlliw, nit Yàlla yi dañuy toll foofu, dañuy toll ci lu Yàlla def rek neex na leen, même bu fekkee ne doomu aadama leen ko def ci saayir ñu di ko gis, dañuy jàpp ni Yàllaa leen ko def ñoom. Benn wàlliw dafa ñëw di seeti moroomum wàlliwam, bu ñëwee ba at tolloog buntu kër bi ba waaj a dugg rek, te fekk lu mel ni ab dof, mu génn ci buntu kër bi dajeeg moom. Bu muy dugg ci buntu kër bi rek, dof bi daal di koy fëgg am talaata ba nelaw ci nopp bi, daal di faxasu waaxu dugg ci kër gi. Bu ñëwee nag nuyoo xaritu wàlliwam boobu, ñuy waxtaan ba yàgg, wàlliw boobu ni ko waaw, ba mu ngaa gis sa boroma? Mu ne ko déedéet, léegi lañ daje ci buntu kër ba mu dóor moom talaata, gëju ma koo gis, léegi lañ daje ci buntu kër bi, sa buntu kër bi fi lañ daje léegi mu dóor moom talaata. Nga xam ne moom gisuñ ne dox bee ko dóor, gis na ni Yàllaa ko dóor, rabbi sit wa jàlla jalaaluhu. Sayyidatuna Mariama foofu la yeggoon ci nafsul mutmainna, nga xam ne gisatul ni doomu aadama mën na dara, ni ko Sëñ Tuubaa waxee, doomu aadama ñëpp buñ daje woon ngir bëgg laa jéemal yow te Yàlla nëmm ko, dara du sotti. Buñ daje woon ngir bëgg laa jariñ, tabaxal la ay sato te Yàlla nëmm, dara du sotti. Mariama jigéen ñi jëkk ña, ñu baax ña la tegoon bët, muy seen royuwaay, nekk référence ci ñoom, nekk seen qudwa. Suñ jigéenu jamono ji ñan la ñuy roy? Ah, dégg naa waa Talaatay Ndeer la ñuy roy de. Suñ jigéeni jamono ji, waa Talaatay Ndeer, suñ jigéeni jamono ji ñi ñuy roy, ñan ñooy seen xudwa? Mooy femme féministe. Femme féministe yi ñooy seen royukaay ci seen biir kër borom kër, waaye doy la wuñ ko de, tey lañ ko gën a xeeb. Ne armoire ba mu fees ak yére, waaye teewul nag ñaari baat yu wax ni damaa rafle ba ma gëjee xotteeg léegi. Rabiatul Adawiya radiyallahu taala anha, moom sangam bi ko moom daf ko daan wayloo kole dara way, moom muy fay ko def ci poosam, ndax dafa neexoon baat te jonga ma te mën a way. Muy def ak war a way kole dara rek day fees dell, biir yi du doy. Benn bis mu way ba waññi ko di ñibbi këram, mu dégg ak nodd. Mu déggee nodd gi, baatu laa ilaha illallah, son bi ni mu neexee, puissance bi mu am, leer gi ci nekk, ni carax ci xolam. Muy topp ba àgg këram, dal di tëdd nelaw, yeewu, baat bi des ci xol bi, mu continuer di wayantoo baat bi, di wayantoo baat bi ba jant so. Bi jant sooyee, sangam bi ñëw ni ko préparé ñu dem Sorano, ndax da ngaa war a way. Mu ni Sorano lan? Rabia bàyyi na way, Rabia dootu tudd benn baat bu dul laa ilaha illallah, Rabia dootu ko génne ci làmmiñam. Caaxaan mooy caaxaan, Rabia def dëggam, sang bi dóor dóor dóor, Rabia sax ci baatu laa ilaha illallah, laa ilaha illallah rek. Mu sang ba tàyyi dal di koy jaay. Bu mu ko jaayee, ki ko jënd goreel ko. 4 at lañ ci teg, 4 ans, Rabia yegg ci Yàlla ba mën a taxaw ci kaw jaww ji di julli 4 at. Mu cas sajaada bi sànni ko ci jaww ji, taxaw ci kaw jaww ji julli ba sëlmal, def ay lawraatam daal di wàcc. Waaye gis nga baatu laa ilaaha illa yóbbu ko sawq, cofeel diggam ak boromam, mahabba, al mahabbatu saati. Mu bëgg Yàlla bëggeel goo xam ni dem na ba fàtte safara, ni Yàlla am na safara. Dem na ba fàtte àjjana ak li muy neex neex, ni Yàlla am na àjjana. Ñu waxe ni Cheikh Ibrahima Fall radiallahu taala anhu Nee ñu Sëñ Tuubaa mas naa seet seet foto ci genn kees, rëdd aw rëdd, ni rëdd wii day ku ko jéggi safara nga jëm, ku ko jéggi fekk ma ci biir rek safara nga jëm. Nee ñu ñu bari ku ñëw buñ la ko waxee nga taxaw. Cheikh Ibrahima Fall ñëw, ñu ni ko Sëñ Tuubaa nee na jéggi rëdd wi safara nga jëm. Cheikh Ibrahima Fall daal ni këpp ci suuf, daal di bërëngu ba dugg ca kees ga, jóg taxaw. Bu ñëwee Sëñ Tuubaa ni ko waaw Ibrahima Fall, xanaa yow ñi ca bunt bi waxuñu la li mu wax? Mu ne nee day wax nga ne aw rëdd nga wax ne ku ko jéggi safara nga jëm, waaye man Mbàkke bëgguma safara, ragaluma safara, bëgguma àjjana, sa jëmm ji rek laa bëgg. Rabiatul Adawiya dafa bëggoon suñu borom ba faaleetul safara, bëggatul àjjana. Mun ko mun, munu ko mun, mu mujj di ko dund naan suñu borom in kuntu ahbuduka xawfan min annaar fa arraqani biha, wa in kuntu ahbuduka xubban min aljanna fa arramani biha. Yow suñu borom, man Rabia bu fekkee dama lay jaamu ngir bëgg àjjana, bu yow mal xaamee nag ma xañ àjjana bu ma ca dugal. Waaye gis nga bu fekkee dama lay jaamu ngir ragal safara, yow mal xaam lakk ma ci safara. Xoolal ma mustawa, xoolal boobu mustawa Rabia ak darajaam ju foor jooju. Soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso mi maqaamam li ñuy tuddee as-siddiqiya. Maqaamam siddiqiya wax naa ko, diggante maqaamam siddiqiyatul usna ak nubuwatu tasrix menn maqaama rek dox ci diggante bi, mooy ñi ñuy tuddee alfardul jaamia, menn maqaama rek fi dox. Moo tax maqaamam siddiqiya li gën a bari nga xam ne moo ëpp am, ku ci teel a yegg te amugoo 40 ans doo gudd fan, da ngay faatu. Boo gisee soxna Jaara 33 at la dund, mooy dafa teel a yegg ci maqaamam siddiqiya. Mariama Bousso mële, Mariama mële nga xam ne mooy bint Imran mu njëkk ma, moom it boo gisee mu gàtt fan mooy dafa teel a yegg ci maqaam siddiqiya ba suñu borom di ko cité ci alquranul karim. Yonent sax bala ko Yàlla yónni mu am 40 ans, benn yonent rek lañ mas xam bu Yàlla yónni te amul 40 ans, mooy Isa mi nga xam ne Mariama mi moo ko jur alayhima salaam. Soxna Jaara ko ab suufi yu bu mag. Cheikh Bamba nee na suufi yu bu ma la ko doon tënkal, wal aasilu suufi yu aalimun amil bi ilmihi xaqiqatan walam yamil fa saara shaafiyan min al akdaari mumtala al qalbi min al afkaar. Sëñ Tuubaa nee na ab suufi yu boo ko bëggee xam, mu ne bul laajte dëgg-dëgg suufi yu, mu ne mooy ko xam xàmmee, borom xam-xam bu xam-xàmmee, xam fi muy teg tànkam. Gannaaw ba mu xamee ba noppi nag, xam-xam ba dugalu ko ci ay turwaal, waaye da koy appliquer, day dund xam-xam ba. Ñu ci def fu mu mujj, xam nga fu mu ne fa saara saafiyan, mu ne moom jeng ndeyjoor du jeng càmmoñ, direct rek ci digg bi rek, siraatal mustaqim rek. Mu ne fa saara saafiyan, day mujj Yàlla setal ko wicc wicc wicc. Mu ne bu ko defee xol bu fees dell ak i leer, xol bi fees dell ak i leer, nga xam ne léeg-léegi muy génne xam-xam yoo xam ne boo demoon ci téere yi doo ko ca fekk. Xol bi fees leer. Soxna Jaara noonu la meloon. Xam ngeen ni xekkam yi mu daan wax ñoom Sëñ Tuubaa te ba ñu nekkee ndaw, samay nopp na mu Yàlla baal, ba tax Yàlla fa mu jëm ci seen borom naan leen nit Yàlla jëkk yi lii moo doon seen aada, nangam nangam. Gis ngeen bi mu koy nettali naan ko bokk na ci aaday saalixuuna ya, salafu saalih, mooy naafila guddi. Bi mu wax loolu Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa dalagul alquran, jàngagul dara, waaye teel gëm ko teel a jàngal di ko ko léebal tax na Sëñ Tuubaa bu waxtu julli jotee mu dem ca barab ba sëñ Mor Anta Sali di jullee, bu guddee ba ñëpp tëdd mu dem ca barab ba rek toog fa te faa jóg. Nga xam ni soxna Jaar nee na danañ sonn lool ngir jëlee ko fa, waaye day tëdd ci rek nekk ca barab ba rek. Te booba xàmmeegul ndeyjoor ak càmmoñ, waaye li ñu wax ne al Ummu madrasatul banin, yaay mooy l'école bi jëkk, ndax yaay mooy jëkk a orienté doom wala cee bàyyee joti, muy lu mat a bàyyi xel. Mariama alayhi salaam mu jëkk mën a def ko muy référence ci jaamu Yàlla. Su borom daa wax alquran ni yaa Maryamu aqnuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'a raaki'in, ma nga suuratu Al Imran. Yow Mariama, man sa borom maa la bind, moom la maa lay digal, aqnuti li rabbiki, bul jaamu kenn, jaamul sa borom. Jaamu kenn, xam nga léeg-léeg nga dégg ñu naan jaamu jëkkër, jëkkër dee su ko jaamu, jëkkër dañuy topp ndigalam, Yàlla la ñuy jaamu. Moo tax soxna Jaara moom daa xàmme woon Yàlla la doon jaamu di topp ndigalal Sëñ Mor Anta Sali. Salam nee na laa taata lil maxluuq fi maxsiyatil xaaliq. Kon suñu borom ni Mariama mu jëkk ma axnut li rabbiki wasjudi warka'i, foo toll mu ngay sujjóot guddi mu ko, waaye nag ma araakihin àndal ak jaamukatu Yàlla ya. Mariama radiyallahu taala anha foofu la jaar. Gis nañ ci Minam Cheikhul Basir nett li nee na kaana tusalli fi layli wa sawmu nahaaraha, daf daan julli guddi du war ay bëccëgam. Xoolal ma loolu, koo xam da ngay fanaanee naafila yendoo woor ak bojji, kenn ku ne xam na xitax ni mu mel, ak ko koor sox ko koor, mu ngay rooti boole ko koor gi, mu ngay fóot boole ko koor gi, mu ngay bale boole ko koor gi, mu ngay togg boole ko koor gi. Te booba kat xam ngeen ni gaas amut, saxarus matt nga daan togge, waaye mu boole ko koor gi. Te koor gi kat du koor ak farata. Maa ngi doon wax ci waxtaan wi ma doon def ca Touba TV, ma ne leen amul kenn ku yegg ci Yàlla te la tax a yegg ci Yàlla mooy jëf farata. Maa ngi ngeen baal ma buru bi fi may defee waxtaan wi la, maa ngi ci néeg bi di defe waxtaan wi ndax kilifa ga dafa nekk fële ca saal ba, loolu ngeen baal ma ko incha allah rabbi. Bu ñu xoolee jëf farata du yeggale kenn ci Yàlla. Ginnaaw bi nga defee farata yi ba noppi kay boo bëggee yegg ci Yàlla, ay nawaafil moo la ci yeggale. Nawaafil yi nag mën naa doon jàng alquran, mën naa doon julli guddi, mën naa doon jël sa alal di joxe ngir Yàlla, mën naa doon koor koori ngatt nga. Sëñ Basiiru nee na soxna Jaara ci julli guddi ak koori ngatt nga yooyu moom la saxoo ba yegg ci Yàlla, muy xeetu nawaafil yooyu le. Waaye ci biir këram dara manqué ci nag. Ñun suñ soxna yii, suñu jigéen ñii, waxuma la koor koor naafila yi, waaye farata yi sax duñ ko matal. Ba lebee ko waxee mu ne duñu leblanteeg Yàlla. Waaw, baax na, baax na, ku ci fanaani bàq yi xam ndax da ngay leblante Yàlla wala déet. Wala nga de, waaye farata yi sax duñ ko matal. Waxuma la julli guddi di naafila de, waaye julli farata yi sax duñ ko matal. Ba noppi nag nee nañ dañoo bëgg a jur ku mel ni ñoom sëñ Tuubaa. Ma ne ëwlaw ëwlaw an tusalli fi layli wa sawmu nahaaraha. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am benn bis jigéen ñi yebal benn délégation, fay dem demal ñu ci Mustafa alayhi salaam. Ñu dikkee ñu ko Mustafa alayhi salaam, ñun tey jigéen ñi ñu yebal, ah yéen jigéen ñu xanaa association wu jigéen ñi lu ñu wax, nee nañu góor ñi dem nañu ak tuyaaba yi yow mal xiyaam bàyyi nu, te yow mal xiyaam ku ne bëgg nga fa tuyaaba. Góor ñi dem xeeti teraanga yëpp, ñun jigéen ñi ñu ngi nii toog ci toog rek. Ah waaw, li ma lu tax ngeen wax ko? Ñu ah ñu gis nañ ne góor ñooy dem ca front ba di jihaad di défendre l'islam ba kàddu Yàlla di folote ca kaw, loolu li ci ne ca tuyaaba kenn baa xam nañ toll, te ñun jigéen ñi duñ ko def, góor ñoo koy def, kon ñoom jël nañ tuyaaba ja. Bu nit faatoo ñooy dem sang ko, sang ko, suul ko, jullee ko, ñaanal ko, loolu li ci ne ci tuyaaba. Ah ñun jigéen ñi amuñu ci droit, góor ñoo koy def. Sallallahu alayhi wa sallam da koo fekkoon sóonu, waaye dafa jóg diju ni saxaaba yi déglu leen soxna si lim wax, ay kii lim wax, ak leen seen jihaad, wax nga dëgg. Ñu ko waa lan mu ne ko boo demee ci jigéen ña la yónni nee leen mixnatu ihda kunna fi bayti zawjiha tudrikul jihaadul mujahidina, nee leen jenn jëfi jigéen ci biir kër borom këram moog yoolu ko taxaw ca front ba di jihaad ñoo tolloo tuyaaba. Nañ tuyaabay kër yi mbindaan yi, jël nañ tuyaabay kër yépp. Sallallahu alayhi wa sallam moo ni jenn jëf ju jigéen jëf ci biir kër borom këram, mu fóot sa yéeyi borom kër, Yàlla bindal la tuyaabay ko taxaw ca front ba di dékku ay xeej ak i jees yi ak i bombe automatique. Bu kër gi Yàlla bindal la tuyaabay ko sang ab néew, sang ko, jullee ko, jébbal ko boromam.
Yàlla bindal la tuyaabay ku taxaw ca front ba di défendre l'islam ba sa bakkan des ca, Yàlla ni yow àjjana nga jëm direct. Yëpp mbindaan yee ko jël, mbindaan yeey fóot, ñooy paase, ñooy togg, ila axiri ila axirihi. Ah, boo ko dee wax jamono bii nag, boo moytuwul jigéen ñi danañu la mere, danañu denc ci yow faw, waaye ndokk mooy dëgg. Wax leen dëgg rek ngir Yàlla, buñ ko jëfee ah alhamdulilah, buñ ko jëfulee sa jaan wàcc. Waaye ñu ñeme wax jigéen ñi dëgg, dañ leen di raay raayal rek, waaye lii la yonente wax de alayhi salaatu wasalaam. Am ay jaam yu leen di liggéeyal, waaye la ñuy defal seen borom kër buñ ko bàyyee kenn. Ay wax baax dañ koy préparé ci wax, di ko préparé ci jëf, di ko préparé ci ñaan. Mariama mu njëkk mële, mu baax gi mu baax, waa juróom moo ko fàggu ci ñaan. Ñu di ko wax Anata bintu Faaxut. Anata bintu Faaxut moo nekkoon soxnas Imran. Imran mooy bàyyi Mariama alayhi salaam. Anata dafa toog ñaan borom ni ko yow suñu borom, damaa bëgg nga may ma doom ju sell ju baax, ma la koy mayaat yow Yàlla, du ma ko toggloo, du ma ko soqloo, du ma ko fuufloo, du ma ko bojjloo, dama la koy may mu dala jaamu rek. Bu la Alquran di misaal, is qaalat imratu Imran rabbi inni nasartu laka ma fi batni muharraran fa taqabbal minni innaka anta samiul alim, suratu Al Imran. Suñu borom yàgg naa laa ñaan doom ju baax, léegi nag yëg naa lu yëngu ci sama biir, xam naa ne damaa ëmb, maa ngi lay ñaan ëmb bi ma ëmb. Nee na booba daa yaakaar ne bu juddoo góor lay doon, ëmb bi ma ëmb waaye Yàlla daal may naa la ko yow Yàlla, bu ma ko rendre service, féetale naa la ko. Bu mu juddoo muy jigéen, mu ne ah malheureusement jigéen la, waaye nag yow Yàlla yaa ma gën a xam ne jigéen la, tudde naa ko Mariama. Nga xam ni Anata bintu Faaxut moo tuddal boppam doomam jooju Mariama. Moo tax ñu ni dagan na jigéen bu amee doom mu tudd ko, jigéen ji tudd dagan na. Mu ne ko tudde naa ko Mariama, waaye nag la ma misaroon ci may la ko, continué naa loola. Bu Mariama màggee mu dem ca tàmpal ba, mooy fa ñuy jaamu Yàlla, bu doon léegi nga ne ca jàkka ja, moo koy bale, mooy cuuraay jàkka ji, mooy lëj ko lañ di jaamu guddeeg bëccëg. Nee ñu nekkoon na fa ak benn waaye bu ñu wax Yusufa Najaar, ñuy tuumaal Aysa, ñuy tuumaal kii Mariama ci Eesa naan doom ji dafa jëwut yoon. Te ñu ne Yusufa Najaar moom lañ cay tuumaal, maa ngi koy jébbalu la qadar la wala sama maa ngi koy tuub. Yusufa Najaar moomu moom wax bokkaloon ne bu si ndoxam masaana jeex mu ànd ak moom dem rooti leen ci mu ari ko ne ñooy ñett yi loolu. Bu ñu rooti jee ba ñibbi si ñëw nag benn bis Mariama ndoxam jeex, Yusufa Najaar ndoxam jeexagul. Mariama moom beddi ko dem wuti ndox. Ba mu demee mu daje fa ak Jibril alayhi salaatu wasalaam. Jibril dal di ko indil doom ju ñuy wax Eesa alayhi salaatu wasalaam. Moom Alquran misaal ni is qaalatil malaikatu ya Maryamu inna Allaha yubassiruki bi kalimatin minhu ismuhu almasihu Isa bnu Maryam waji'an fi dunya wal axira wa min al muqarrabin. Gis nga ñaanul ndeyam ja di Anata bàyyi ko ba tey, Yàlla seet seet ni ko Mariama, yow de ni sa ndey sellale woon ba am la, yow noonu nga sellale, ginnaaw noonu nga sellale nag bis ni ki tey yónni na ay malaaka ñu ñëw di la xibaar, di la bégale ni la dinaa la masa may doom joo xam ni doom ju sell lay doon, mu di ko wax Isa alayhi salaatu wasalaam. Kooku bu dikkee addina borom daraja ju màgg lay doon addina ak àllaaxira, te mu ngi bokk ci ñi gën a jege Yàlla ci lay bokk. Ay malaaka ñëw dajeeg Mariama di ko bégale loolu, di ko ko wax. Gis ngeen bi Alquran di wax naan inna masala Isa indallahi, ndax ñi nga xam ne dañuy tuumaal Mariama naan doom ji comme amul baay, Yàlla ni li ma defa gën a garaaw loolu. Isa am na ndey te amul baay, def naa lu gën a garaaw loolu. Ñu ne ko loolu lan la? Mu ne fexe naa ba Aadama muy seen maam yéen ñëpp amul ndey amul baay, moom Isa moom ñu gàtt gàtt moom am na ndey donte amul baay, waaye Aadama muy seen baay yéen ñëpp di seen maam moom amul ndey amul baay. Inna masala Isa inda laahi ka masali Aadama xalaqahu min turaab suma xaala lahu kun fayakun, loolu Alquran wax.
Suñu borom nee na bu ngeen di coow ci Eesa, xanaa seen xel a gàtt. Misaal Eesa kay misaalum Aadama ko gën a garaaw. Mu ne man Aadama dama nekkul rek mu nekk, amul ndey amul baay. Di ko suñu borom tànn ca njëlbéen. Wa is xaalat malaayikatu yaa Mariam inna astafaaka wa tahaaraka wastafaaka ala nisaa'il aalamiin, ba tey moom Ali Imran. Yow Mariama, ñun Yàlla ñoo la tànn nga gën ci sa jigéeni jamono. Wax naa ne xut bu samaan ak yonant Yàlla daf leen a may bu ñëwee ñu ñëw jamono ak wàllu yu bari, bu ñu bëgg a ñëw jamono Yàlla daf leen di may kàttanu tëbb seen ruu, ñu ñëw sëpp jigéen lañ waa jamono di xool ba xam ban jigéen lañ ci jaar pour mu ëmb leen, ndax ñoom duñ jaar ci n'importe quel jigéen. Jigéen ji bu ñëwee danañ xool ba xam ndax dana muur yaramam yëpp wala déet, ndax yaramam du feeñ. Imaamu Xasaali rahimahullah moom lañ tuddee téeréem bi ñu tuddee Ihyaa Ulumuddin, moom lañ tuddee suñu daara ji, borom xam-xam bu mag la, yal na ko Yàlla dellu yërmande ak barke. Fa mu ne Xasaali day wax ni jigéen bu fekkee ni càgganteem moo ko jural weñ tong ci aw weenam, du jur, du mas a jur wàlliw bu fekkee càggantee tax. Ah, ma ne ko kon ngal la suñ jamono bii nga xam ne xale yi xuma paccal lañ ko tudde xuma fonkal. Xasaali ñeen jigéen ji sàggan rek aw ñu tong ci sa ween wi rek fa tolloog fa xale bay nàmp rek ñee yow doo mos a jur wàlliw yow. Ay dunda su borom bu ko ilhaamee xamal ko ni da nga war a ñëw jamono, fa muy gënee jamono ci jigéen ñooñu da leen di sëppu xool ba xam jën jigéen la ci jaar. Bu gisee ne muuraay bi mat na, ngëm Yàlla gi mat na, tawxiid bi mat na, mu jaar ci moom. Bu jaaree ci moom, bu ñëwee moom wàllu bi lu mu fi liggéey ci xam-xam, lu mu fi liggéey ci lu baax, lu mu fi def ci orienté nit ñi ak teg leen ci al kitaab wa sunna, la ko ci Yàlla du fay yow mal xiyaam du ci ëppale soxna si ko ëmboon lu toll ni dee dee weer. Misaal naa ko ba tàyyi ci diggante soxna Jaara ak Cheikh Ahmadou Bamba. Bu yow mal xiyaamee ak Sëñ Tuubaa ak liggéeyam bu rëy bi bu ko Yàlla di fay du ci ëppale soxna Jaara lu toll ni dee dee we. Wàllu yi bu fekkee ne ñëw ne gis na jigéen ji moom muur na yaramam, waaye nag am na tawhid, waaye ngëm gi moom day yokkat, ndax day dal nit ñi léeg-léeg day gis nit ko xam ni day am ngëm waaye day toog ba yàgg mu yokkat, benn ñàkk tax mu yokkat wala tumuranke tax mu yokkat wala nangam, loolu day faral dal nit. Nit léeg-léegi day dem ak ñëw daal. Boo gisee yonent bi naan jaddidu imaanakum, na ngeen di yeesal seen ngëm, ngëm gi léeg-léeg mën na yéeg ak a wàcc, léeg-léeg mu egg ci néew, léeg-léeg mu wàcc. Bu fekkee loolu rek la, du tax sax wàllu bi bañ a jaar ci moom, bu fekkee loolu rek ci manqué, waaye nag du attan leeru wàllu bi. Luñ koy def mooy arifoona billaay yi dëkk ca gox bam wàllu ba gane jamono, ñooy jël leeru wàllu bi tiyel ko ko ba mu gane jamono ñu delloo ko ko. Tànn Mariama ci jamono ni ko yàggan ci sa jigéeni jamono ba tax ma jox la doomi yonent bu toll ni Isa, noonu la soxna Jaaratullaahi Mariama Buso muy gënee ci jigéeni jamonoom ba Yàlla jox ko doom ji mel ni Sëñ Tuubaa. Lu ko waral moo di keroog bi nga xamante ni sëñ Mor Anta Sali di ab sëriñ daara ñëw bëgg koo denc këram, lu fa am aña laax reere ci rey mbuum, ba jaar ci fay bu tedd bu mag nangoo ñëw di fanaan ci kër sëriñ daara bi di aña laax di reere ci rey mbuum. War na ëpp reere ci rey mbuum bi. Toogal fii léegi borom millions yi ñëw, borom milliards yi, mu ne déedéet, man daal man sëriñ daara bi laa tànn, donte ci réew mbuum laay reere, waaye sëriñ daara bi laa tànn. Ba nga xam waral nañ daawa ji koy yóbbu, nañ ko jox kaamil alquran mu istixaara ba xam ndax këriñ sëriñ daara bi mu jëm lu ko fa Yàlla di jox. Jox kaamil man ñu yàgg nañu def istixaar ci wala fi istixaar la ko wax, istixaara ci wàllu alquran mooy da ngay jël kaamil bi nga fëggee ñaari fegg yi daal di ubbi aaya boo jëkk a dajal. Bu mu fëggee ñaari fegg yi ubbi rek daal di dajeek aaya bi suñu borom dox ni maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakina rasulallah wa xaatima nabiyin wa kaana ala kulli shay'in qadir, surat Ahzab. Mu ne ah, Waay waay waay, pour woon aaya bi waay. Ñu ne ko lu aaya bi wax? Mu ne aaya bi nee na Yàlla nee na yonant jeex na ca Muhammad la yem, beneen yonant dootu ñëw gannaawam. Mu ne bur woon ak lii danaa mën a waat ni kër sëriñ daara bee ma jëm danaa fa jur yonant, waaye nag ginnaaw loolu la wàllu yi moom du ñu jeex. Kon nag fas naa fa yéene jur wàllu woo xam ni ku tudd yonant bi teg ko ci, muy Sëriñ Tuubaa, ku tudd yonant bi teg ko ci. Saa boo nee rek xaadim rasul rek, foo tuddee rasulullahi rek teg ci xaadim radiyallahu. Dafa jël jiim ga ni jaaraama man jaar sa arfu jiimi jox na la jikko yu rafet yu yéeme, jub nga jubal nga jàpp yow tey julli tey jàng tey joxe ba leer yi jolli. Gis nga de, mu dellu ci la Seex Ahmadu Basiir waxoon. Xoola soxna Jaara li mu daje fii ak jikko ju rafet, moom la Yàlla tagg yonent bi di sallallahu alayhi wa sallam, wa innaka la ala xuluqin azim, jikko ju rafet. Mu ni tedd. Dangaa jub ba noppi di jubal, dangaa jub ba noppi di jubal boole ci. Fu ñu la fekk yaa ngi ànd ak laab di jàpp tey julli te waxtu du la raw. Ca la yam mu ne déedéet, di joxe alalam nag, di joxe, di joxe ba leer yi jolli. Mu dellu si li ma waxoon ni naafila la ñuy yegge ci Yàlla. Benn ngay joxe ba leer yi jolli, mbaa ngay julli guddi ba leer yi jolli, mbaa ngay jàng alquran ba leer yi jolli, mbaa ngay jàng xasida ba leer yi jolli. Waaye dama ni def farata dong leer yi du ci jollee. Loolu far ay ni la. Yéen ñi liggéey ci usine yi xam ngeen ni da ngay xëy midi 8 heures wàcc midi, sa salaire biñ la ciy fay duñ la ci dolli dara, ginnaaw 8 heures ngay xëy wàcc midi. Waaye nag am na heure bu ñu tuddee heure supplémentaire. Heure supplémentaire nga xam ne bokkul ci say waxtu, loolu mooy naafila, loolu mooy naafila. Mu ne ko yow nag soxna Jaara, foofu nga jaar ba leer yi jolli. Xanaa dellu si ci la ma waxoon ci jigéeni monde bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ni seen référence mooy ñeenti femme, ñeenti jigéen. Waxoon naa ko ci bi may waxtaane le 8 mars ci benn site. Sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni asbuki min nisaa'il alamin Mariam bint Imran wa Xadijatu bint Xuwaylid Fatimatu bint Muhammad wa Xaasiyatu imratu Firawna. Waxtaane naa ko ba tàyyi. Jigéen ñooñu ñooy référence bépp jigéen buy jullit. Yéen jigéeni jullit ñi may dégg te gëm yonent bi Mustafa alayhi salaam, nee na ñeenti jigéen ñi ñooy seen royuwaay. Beneen jigéen bu ngeen royit kooku du seen royuwaay. Moodu, waxtaan yi jeexut, waaye wax naa la ni la tey dama am gan, sama xol sedd lool ci wetub Cheikh Ahmadou Bamba buy yendu seen man. Ah, te comme dégg leen ma dimanche bële passé te mënul lu baax rek ko ñor, mu ne ma mukk nag waxtaan yi moom ëpp naa fanq. Moo tax ñu ne kon nit ñi waxtaan ak yéen rek lu mu tuuti tuuti. Ko defee xam naa mën ngaa may bokk auditeurs yi bu fekkee dañoo bëgg a participer, ñu joxe seen participation ci jataay bi. Ah, kenn ku ci nekk. Waaye daal na jigéen ñi xam ni borom nee na wal baladu tayyib yaxruju nabaatu bismi rabbihi wala si xabusa laa yaxruju ilaa nakida. Suñ borom nee na ku bëgg a jur mbër, mbërum Yàlla ku bëgg a jur, mu ne muy demal kër sëriñ daara ya. Wal baladu tayyib yaxruju nabaatu bismi rabbihi. Sunnatan hasana falahu ajru biha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyam. Ginnaaw bi ma ko ndokkeele ba noppi, bu ma bokkoon ci ay conseil am, danaa ko wax ni ko madrasatu Jaaratullaahi Mariama Bousso bu ca Poroxaan, jaara yi fay jaar, seen waajur yi dañ leen a war a exiger, maanaam daruur lay war a nekk ci ni lu ngeen fexe ba seen doom yi ngeen tudde soxna Jaara te jaar ci daara yi soxna Jaara, bu leen ko may góor goo xam ne du ab sëriñ daara. Bu ma ne sëriñ daara la, wax naa ba tey jublu ci rek samp daara di jàng Alxuraan. Sëriñ daara mooy góor gu am diine, góor gu am diine. Yàlla nee na bu ngeen bëggee production wu wàllu yéeg ulamaa wu yéeg yonent yi di continuer, Ba yow mal xiyaam du fay. Mu ne ah, mu ne nii doo nga mën a am. Soxna daara yi na leen sëriñ daara yi di denc. Di takk lam loxo, di baali, di lamb, nañ dem takk jigéen ñi nga xam ni dañuy jumbux aawut, di dangal, di meesu, di gerefaasu. Foo ko Yàlla wax ci Alxuraan? Suñu borom nee na alqabisaatu lil qabisiina wa tayibaatu li tayibiin. Suñu borom Alxuraan ji ni yëpp la, Alxuraan la. Nee na jaaratullaahi ya nga xam ne ñooy génne fële ca madrasatu soxna Jaara, mu ne mu ne nañ dem sëy ak ay sëñ Mor Anta Sali, nañ dem sëy ca kër sëñ Mor Anta Sali ya. Loolu dafa amoon benn saalum saalum, nitu Yàlla bu mag la, mu jàngal benn xale bu jigéen ba mottu alquran. Yàlla dogal baayu xale bu jigéen ba maye ko, daal di ñëw nag ci sëriñ daaraam boo ko doon jàng alquran, ni ko diw de faa ko maye. Mu ne ah, mu ne waaw. Mu ne ah, mbaa faa ko may ko am diine? Mu ne ah, moom nag faa ko may diw sàngam moomu di tukki de, moom nag amul diine. Waxuma la tukki de amul diine, waaye noonu la ko waxee rek, damaa nett li mu waxee. Moom nag wax dëgg amul diine, am na xaalis waaye amul diine. Sëriñ daara ba ni ko, sëriñam boobe ni ko, hee, ndaw kasara. Mu ne ko ah, mu ne ko mbaam naan na lem. Ndaw kasara, mbaam naan na lem. Xam ngeen ne mbaam mu naan lem kasara mu ne ko weesu. Xale jigéen boo xam ne alquran ba Baqara minal jinnati wa naas mi ngi ci boppam bii, mu may ko waa joo xam ne nii amul diine dara, di kiris koros. Ma ne soxna daara yi, waxuma rek ku jàng alquran dong mooy soxna daara, déedéet. Bépp soxna boo xam ne yaa ngi dund sa diine, ci soxna daara yi nga bokk. Moo xam langue anglais nga jàng, moo xam tubaab nga jàng, moo xam espagnol, waaye yaa ngi dund sa diine. Mais l'islam wax yaa ngi koy dund. Yaa ka jàng alquran Baqara ba minal jinnati wa naas, yéen a yem, yéen a yem àtte. Donte yow jàngoo ba si ni mara, waaye fas nga yéene dund sa diine ginnaaw ba nga ko laajee ñu wax la ko nga di ko dund. Seydina Omar dafa mos a ñëw ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam, man day sóoratu Baqara jàng naa ko guddi, jàng ko bëccëg, mënu maa fexe ba mokkal ko. Sallallahu alayhi wasallam ni ko léegi loo ci nar? Mu ne ko teg naa ko ne tege, waaye nag fas naa yéene lu mu digle ma def, lu mu tere ma ba. Yonent bi ni ko jógal mokkal nga ko, loola ko taxoon wàcc. Jógal mokkal alquran, dara taxu ko wàcc lu dul ifxaloo wala tafalu, def leen li mooy li baax, bu leen def li baaxul. Léegi nag bu nee def leen li nga def, bu nee bàyyi leen nga ba, yaa ki ko mokkal yéen a yem. Loolu laa jublu ci soxna daara ak sëriñ daara, soxna daara ak sëriñ daara. Kon nag mbir yaa ngi mbokk yi, doon nañ ma ñaan mu waxtaane julli ci boppam, ci li nga xamee ne nii soxna Jaara dawul faat waxtu. Ndax li ma waxoon ci waxtaan wu weesu, jëmb ni dañ koo seetaan, ma ni xut bu samaanu jamono jigéen ji koy ëmb du faat waxtu, wala bu faatee waxtu di jaar ci moom. Te ma misaaloon ni soxna Jaara am na benn bis mbokki pëlëm yi nga xam ni fa la daan sippe soow mun daan toggale Sëñ Mor Anta Sali laa xam boobule, am nañu ngénte te wax ko ko, mu war caa dem waxtu tàkkusaan. Ba mu demee ba ci yoonam muxtaaram tàkkusaan jot, mu war a julli. Léegi moo gis ne bu wàccee fas yi dootu waraat, dootu ko mën a waraat, te it bu julliwul Muxtaar mi dana ko raw. Muy xalaat ci diggante boobu rek fas wi tërëf, mu daanu. Bi mu daanu mu ne comme xës naa daanu, naa jóg julli. Mu jullee ba sëlmal, xam ngeen yonent bi sallallahu alayhi wasallam war na mbaam, mbaam mi daane ko. Bi mu jógaatee waxtu julli jot, dafa julli te jàppaatiwul. Moom it soxna Jaara bi mu jógee daal di julli, mu jullee ba sëlmal bëgg a waraat, mu daal di geestu pour ko war fu mel ni muy def ba war daal, maanaam fan lay taxaw war. Gestuuti mu seen benn xale lu góor bu toll ci 15 at noonu, waaxu ñëw ni ko ah soxna si loo bëgg war? Mu ne waaw. Mu ne ko ma téyel la sa tànk, daal di koy téyel tànk mu war. Ñu ne Sëñ Tuubaa gane na addina ba am 5, ba am 10 at di ko ko nettali, ni ko waaw soxna si, ndax yaa ngi fàttali ko bis sàngam mu ba nga xamante ni waxtu tàkkusaan jot na te ngay dem te ngénteel sa mbokki pël yooyu te ngeen nar a faat waxtu tàkkusaan wa? Mu ne ko waaw, te fas woo def nga daanu? Mu ne laa, mi ngi mel ne ci man tey kay. Mu ne ko waaw, ndax këla yéege woon te fas wa boo ko gis woon da nga ko xam? Mu naa déedéet nag. Mu ne ko man mi maa la ci yéege woon. Suñu borom daa alquran ni wa xaafisu ala salawaati wa salaatil wusta, na ngeen sàmmonte julli juróom yëpp. Mu ne waaye rawatina julli ga ci digg ba ñu di ko tuddee salaatul wusta. Salaatul wusta lu ëpp ci borom xam-xam yi, rawatina mutasawifoon yi, dañu wax ne mooy julli tàkkusaan, mooy julli tàkkusaan. Sayyidatuna Aysa loolu la wax ne moom la jëlee ci yonent bi. Donte nag boo demee inda ahlu Madina, ñoom dañoo jàpp ne salaatu wusta mooy julli suba. Ku mel ni Sayyidina Ali loolu la jàpp moom it, karamallahu wajha.
Waaye xam nga calcul yi gaa yi di calcul, bu fekkente ni yow da ngay calculer daal di tàmbalee ci suba, boo nee suba tisbaar tàkkusaan mooy doon sa salaatul wusta. Bu fekkee da ngaa tàmbalee di calculer ci gee, nga ne gee timis suba, kon julli suba mooy sa salaatul wusta. Waaye ala kulli xaal salaatul wusta daal Yàlla nee na nañ sàmmonteeg moom, mooy julli gi nga xam ne ku ko julli Yàlla dana nangu sa julli insha allahu rabbi, muy salaatul wusta. Léegi nag Yàlla dëxañ ko ci biir juróomi julli, kon nañ maase julli juróomi julli yëpp rek. Wa xuumu lillahi xaanitiin la ci suñu borom teg radiyallahu tabaraka wa taala. Mariama Bousso moomu suñu borom nam mu indi ko mel ni Sëñ Tuubaa, du ko bàyyi mu faat waxtu mukk. Sëñ Tuubaa bu mu nekkee xut bu samaan sëñ ko faat waxtu, ndax nee ñu xut bu samaan bu faatee waxtu jamono bi far, jamono bi mu nekk xut bu samaan moo wuutu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci kaw suuf bu faate. Loo tax Sëñ Tuubaa ci géej gi xaw naa sànni bakkanam ngir julli, du faat waxtu mukk. Maanaam bu ci waxtaan yàgg na xuma daaw wala daaw jéeg ci mel ni réew, am na mbokk ma ne waaw ku dikkagul àddina moom ah nun lay mën a ñëwee di tungoom nit muy waru fas. Ma ne ko waaw léegi ñu dellu ci lu ulama yi nettali ci al isra wal mihraj. Mu ma loolu lan la? Ma ne ko ulama yi day wax nañu ni keroog bi nga xamante ni sallallahu alayhi wa sallam dem na ci boromam Sidratul Muntaha bay dellu si, fekk Muusa alayhi salaam asamaanu ñaareel, mu ko Ibnu Qayyim nettalee, mu ko fekk asamaanu ñaareel, nee ñu Muusa ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yow dégg naa da nga ne ulamaa ummati ka anbiyaahi bani Israil, borom xam-xam yi sama xeet wi ñoo bani Israil ñooy tolloo xam-xam, ñooy tolloo daraja. Sa borom xam-xam xeet wi moo bani Israil, yonent bani Israil ñooy tolloo daraja. Sallallahu alayhi wa sallam ne ko waaw maa ko wax, donte am na ay coow, am na ay werante. Nee mu ne ko ndax mën nga maa teewalal ruuxu kenn ci sa xeet woowu, borom xam-xam xeet wi? Nee ñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaan suñu borom mu andil ko ruuxu imaamu Xasaali radiyallahu anhu, moom ma doon tudd léegi nga xam ne moom lañ tuddee téeréem boobu lañ tuddee suñu daara ji. Imaamul Xasaali ni mu teewee ci kanamu Muusa alayhi salaam, Muusa ne ko man ant? Mu ne ko anna Muhammad, anna Muhammad, anna Muhammad, mu ne ko anna Muhammad ibnu Muhammad ibnu Muhammad ibnu Muhammad al Xasaali. Léegi Muusa ne ko ah yow def nga li ñuy tuddee suu tarbiya kat, maanaam ñaawal ngay teggin ci sama kanam. Benn question laa la posé nga tontu ma sa wax ju gudd ji. Noonu Xasaali ni ko waaw man dama laa toppandoo rek, ndax yow it bala suñu borom ne wa maa tilka bi yaminika yaa Muusa qaala hiya asaaya atawakkau alayha wa ahussu bihaa alaa xanami wa li fiihaa ma'aarib uxraa ci suuratu Taaha, dama laa toppandoo. Nee na Muusa ni ko ah waaw man boo gisee may wax ak suñu borom di guddal samay wax, damaa gis ne ab jaam bu wax ak boromam lu waxtaan wa gën a gudd dara jaam ak maqaamam di gën di yëkkatiku. Mu ne ko waaw may damaa gis ne comme du ma yonantu, bu may wax en tant que yonantu, bu may waxtaan ak moom lu waxtaan wa gën a gudd samay daraja ak samay maqaama di gën a gudd di gën a yëkkatiku. Nee ñu sallallahu alayhi wasallam jël aw yat riig ko ci ndiggal Xasaali yi ni ko suturaal ko ndax yonantal ni man. Toog nañ fi seekal Xasaali yi doog a gane àddina. Borom xam-xam yi te mu ariqu mu ariqoon yi nettali lii, nee nañ buñ masaana xool ndiggal Xasaali yi dañuy gis fa yonante ba réewoon yat wa, dañ koy gis. Waxtaan wi daal jeexul, xaajut sax xaajaatut, waaye daal ñu yemale ko foofu insha allahu rabbi. Bu fekkee ne am na ñu bëgg a participer nga signalé mi leen, bu fekkee ne am na nag ñuy participer nga teel maa yeewi rek ma daal di mën a daal di teel a yeewi ko ngir waxtaan ak sunu wëllëre insha allah rabbi. Ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora bi yëpp. Wax dëgg Yàlla ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen ndokkeel, rawatina ku ci mel ni Serigne Modou moomu ak Mbaye Thiam. Barki démb rek am na rakkam ji fi ñëw, rakkam bu jigéen indil ñu benn kaamilu alquran boo xam ne nii dañ ko plastiqué jox ko dangay daara yi. Dañ koy gërëm ci loolu baax, ak xaritam boobu sant Sow te ñëwoon fi moom ndeysaan indi fi ay saaku dugub ngir barkeeloo ko ci daara ji. Ñun ñëpp ndokkeel nañ leen, nuyu nañ ñëpp, gërëm ñëpp, bàyyiwuñ kenn.
Seen taxawaay daal gis nañ ko, ñu ngi leen di ndokkeel, di leen ñaanal. Di nuyu tamit sunu wala wala di sunu mbokk, di sunu xarit Alxaaji Mapenda Njaay, moom tamit fan yi rek yónni na fi doomam. Ñu ngi koy ndokkeel bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, incha allahu rabbi. Mais bu ko defee, sëñ Moodu, bu fekkee ni amul ku nekk ci kii bi rek, boo ma defee signe rek ma daal di yeewi. Bu fekkee ne am na ku bëgg a participer, xaw ma ndax sax tey sama micro bi ni may waxee foor na wala déet, dama ko fàtte yokk ndax yàkkamti rek bañ waxtu wi raw ma, ndax xam ni yéen a ngi xaar waxtaan wi. Ah, rawatina dimanche passé déggu leen ko, ba tax na li ma doon def lépp dama ko def ci yàkkamti. Lu ci dëng rek ngeen baal ma ko te xam ni matu dëgg doomu aadama la. Incha allah, képp ku bëgg a participer rek, foofu ngay jaar, incha allah rabbi, joxe sa participation, incha allah rabbi. Mu mënoon di am benn son boo xam ne may jottali waxtaan wi léeg-léeg. Waa xam loolu Moodu mënees na ko tere wala déet. Ak it nag, sëñ Moodu, kañ ngeen may vacances lañ koy tuddee, vacances, ma noppalu? Man de xuma, xam naa bañ tàmbali waxtaan wi léegi ñaata at la noppaloo goo fi de. Xam naa koor dong ngeen ma fi may, weeru koor, te xam ngeen koor du ma noppalu ndax maa ngi ci conférence yi. Xuma kañ ngeen may waxtu yoo xam ne ma noppalu ko, ndax gis naa gars yi nekk ci rajo yi, ñoom dañuy dem conseil, xuma conseil lañ koy tudde, xuma daal dañuy dem noppalu ji, ñu dem am weer noppalu ji ko. Xam naa kon si Moodu, xanaa da ngeen ma may, incha allah, du ñàkk ngeen musal ma weer woo xam ne may noppalu, incha allah rabbi. Ki képp bëgg a participer, foofu ngay jaar ci Xasida Online. Bu defee sëñ Moodu Mbaye Thiam dina la dugal, nga joxe sa participation, incha allah. Bëgg a participer rek, foofu ngay jaar, sëñ Moodu dugal la, incha allah rabbi. Mbokk mu tàbbi, mbokk bëgg a tàpp rek mën na woote, incha allah, ci Xasida Online bi. Su ko defee sëñ Moodu day def. Waaw, sëñ Moodu de, sànq dégg naa bruit de, loolu de moom xam naa moo ko mënoon di am moom. Sànq de dégg naa luy suus, ndax ma mën a xam fu ma toll, incha allah. Képp bëgg a participer rek mën nga woote ci Xasida Online bi. Defee sëñ Moodu Mbaye Thiam dina la dugal, incha allahu rabbi. Bu fekkee ni amul ko bëgg a participer nag, léeg-léeg gars yi dañ ko jàmbat. Xam naa sëñ Moodu, maa la doon yónnee benn message bala ma ko fàtte sax, ci waajooju nga xam ne moo am site boobu nga xam ne dafa am benn rajo boo xam ne dañ caa bind rajo Serigne Moustapha Mbaye Sam, mooy logiciel yooyu nga daan faral di def, te ñoom dañ koy jël dugal ko ci seen site yi. Léegi rajo bi tegatul waxtaanu Serigne Moustapha Mbaye Sam, musique rek lay teg guddeeg bëccëg, guddeeg bëccëg. Wax dëgg Yàlla de, buñ ma ci mënoon a dimbali mu dindi ko, ndax nit ñi dañ may woo di ko jàmbat rek, di ko jàmbat. Ñu bari buñ ko gisee dañuy yàkkamtee liir kii bi, defe ni waxtaan yee ci nekk, waaye bu ñu laalee rek gis ni ay musique rek fa ne. Ñu bari dañ may woo di ma ko wax, rawatina ku ci mel ne sëñ Maam Thierno ma ne ca Espagne, moom da koy naqarlu fu mu toll, jamono bu nekk mu may woo di ma ko wax, te boobaak léegi yàgg na. Xam naa bu ñu ci mën na dimbale daal ñu dindi ko, ñu dindi ko, defaat ci weneen tur. Gannaaw ñoom sama waxtaan moo ca daan jàll, te léegi jàllatu ca, ndax sëñ ñu dafa changé logiciel ba, ndax dañuy gis logiciel bi rek pour bëgg ñoom it weccet yi ñu ciy am dong tax xam ni buñ ko dugalee foofa ñu bari danañ ko liir, te liir biñ koy liir dañ ci am pourcentage. Waaye nag ginnaaw moom waxtaan nekkatu fa, nañ ma dimbale bopp dindi sama tur ca ne bopp. Waaye bind ci sëñ Moustapha Mbaye Sam, te boo ñëwee rek ku ko appliqué rek, boo ñëwee musique nga cay fekk. Léeg-léeg gis ku ko téléchargé, yàkkamti ba téléchargé ko, waaye bu taalee rek musique la ciy déglu. Loolu daal xool naa ko ñaar yoon ba ñett, waaye musique rek ca ne, musique rek ca ne. Bu ñu ñaan dimbale daal ñu dindi ko ngir Yàlla, incha allah. Waaw, loolu daal ñu ngi koy sàkku ci ñoom, ñu ngi koy sàkku ci ñoom. Ku defee sëñ Moodu, xam naa nga dox ci ay jéego ndax ñoom ñu dindi ko, ñu changé tur wa te def ca leneen, te def ca leneen. Maa ngi ndokkeel bu baax ni ma koy wax auditeurs yi. Suñ mu dama koy faral di wax auditeurs yi, ni ñu topp waxtaan yi, yow ci sa bopp daf lay yéem. Xam nga man sama waxtaan ni muy guddee, nga xam ni introduction bi képp mën naa jël une heure de temps, dinaa dem ba jeexal waxtaan yi du xaaj. Waaye gis nga li muy gudd gudd, auditeurs yi dañ ko topp déglu ko. Te boo xoolee site yi ay 40 minutes la ñuy def wala ay 30 minutes wala ay pour maanaam nit ki ko fay liir.
Waaye xam nga ki bëgg a déglu lu baax moom du doyal ci lu baax, bu matoon 2 waxtu yi dana toog déglu ko, dana toog liir ko, dana toog liir ko. Am na benn site bu ma koy faral wax, benn site daf ma wax ni ma man sa waxtaan yi dama koy jël léegi nag xuma dinaa ci am bàkkaar wala déet, waaye lu tax ma di ko jëlit dama la koy wax, dama ci am njariñ, ndax gaa yi dugg sama site bi di ko liir dafa am pourcentage bu ma ci am ila axiri ila axiri yi. Ma ne ko loolu daal Yàlla taxoon ma def ko, ba ma ko defee laa ci noppi. Man daal ku yàq laa bañ, man daal ku yàq laa bañ, waaye kuy defar moom maa ngi yow a ànd. Man daal yàq laay bañ moom, yàq daal waxuma ci dara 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 dara. Waaw, waaye ko xam ne lu baax dong la tax a jóg di def lu baax, maa ngi yow a ànd, maa ngi yow a ànd. Waaw, maa ngi yow a ànd. Li ma def ñu ñaan law yi rek, waaye nag koo xam ne da ngay def safaan ba nag moom, su ma waxee wax nga tënag moom la ci topp rek xam nga ko, ndax Yàlla bëggul kuy tooñ, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sun borom du delloo ñaanu ku ñu tooñ. Waaw, te loolu wér na, sun borom du delloo ñaanu ku ñu tooñ, te loolu lu wér la, te lu wér la. Waaw, mbokk ma ba mu fa yàqee kaseti borom xam-xam boobu te ma ñëw wax ko, mu ne ma ab taaw ma ko wax, ma ne ko waaw, man de saayir bi xëy na moom moo ko doon, waaye man li nga xam ne moom laa dund baatin bi nga xam ne moom lislaam la doon liggéeyal, ma ñëw wutu ko ca, attention de, mu ne ma ne ko yow moom gisuma la mbaaw, fii lay yem. Waaw, waaye kenn déggatu ko, kenn déggatu ko. Mag du liggéey gone di yàq, mag du liggéey gone di yàq, mag du liggéey gone di yàq, mag du liggéey gone di yàq. Ñu ngi ndokkeel ñëpp rek ci ñu nga yooyu ma ginnaaw kenn participé wul, léeg-léeg machine bi day xaw a am ay jafeñ-jafeñ. En tout cas ndokkeel nañ ñëpp, gërëm ñëpp, ñuy wax suñu borom ni ko alhamdulilahi li si bi ni'mati misaalaat. Ginnaaw bi nga xamee ne jaale nañu ñi nga xam ne ñooy waa New Zealand ci xew-xew boobu nga xam ni moo xewoon ci seen réew ma. Ajjuma bële ci laa def sama bayaan yi ma def yëpp, ci laa ko wax, di wax ni mbir mu ñaaw, mbir mu bon, mbir mu doy waar. Waaye alxuraan moom ni ma ko waxee depuis yonent Yàlla Muhammad ba léegi, l'islam ci provocation lay folotee. Rawatina bu ñu xoolee seen parlement bi nga xamante ni xew-xew bi am na, nga xam ne mooy raisatu wusara, muy premier ministre bu jigéen bi, ci biir assemblée bi la ñëw taxaw, ñu woo ilimaan ji muy jàng alquran ci biir assemblée bi nga xam ne ma ngi fay doog a am. Ba New Zealand di New Zealand ba léegi loola nga fay doog a am. Imaam bi daal di jàng aaya bu yéeme bu doy waar. Suñu borom dani bu ñëwee dani yaa ayyuha llazina amanu astainu bi sabri wa salaati. Na ngeen dimbandikoo muñ, Yàllaa ko wax, na ngeen di dimbandikoo muñ ak julli. Te ñoom ci julli lañ nekkoon di dimbandikoo Yàlla, bañ faat leen, bañ faat leen. Waaye suñu borom nee na la tajidanna asada nas adawatan lillazina amanu al yahud. Nee na ñi gën a bañ ab jullit ci kaw suuf mooy yahud yi. Def loolu da ko médité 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 ba xam ko, ba xamaaral ko, ba xam nu mu koy defee, waxtu mu koy defee. Waaye nag am na ñu leen fi jiitu woon, wa maa naqamu minhum illaa an yu'minuuna billaahi al-aziizil hamiid. Suñ borom lu mu ca teg, inna lasina fatanu al mu'minuuna wal mu'minaat summa lam yatuubu fa lahum asaabu jahannama. Ñuy fitnaal jullit ñi guddeeg bëccëg, wallahi buñ ko tuubul ba dee, mu ne safara rek laa leen di faye yowmal xiyaam. Ànd ñu ngi leen di masawu, di ñaan ñooñu faatu Yàlla yéege leen ci daraja yi suadaahu yi, leeral seen bàmmeel te yaatal ko ba mu gën a yaatu addina, leeral ko ba mel ni bëccëg, seral ko ba mel ni guddi. Yàlla mën na ko te tëlewu ko. Wa salik alalay basis. Sun borom nee na ñun nekkoon ci sama tool di kër kër yi, ndax koo xam ne dafa xëy tëj palaasam waaxu jëm ci bërëb ba muy jaamoo Yàlla, nga fekk ko fa rey ko, moo ku doon jihaad nga rey leen, ñoo bokk at. Na lasina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaun inda rabbihim yarsuquun. Bu leen jàpp mukk ni ñi nekk ci sama tool man Yàlla ba daanu dañoo faatu, faatu maa ñu nga ca beneen barab ma di leen dundal dund ko dàq gi nekkoon liñ nekkee àddina. Waaye nag résultat bi du mujj fenn lu dul yonante boo xam ne sallallahu alayhi wa sallam nee na ci hadiis bu wér, Nee na amul fenn ci àddina, moo xam kër la, moo xam witnde la, witnde mooy pël yi sanc ci àll bi, moo xam kër la, moo xam witnde la, moo xam am néeg la, lu dul ne lislaam dana ne baxaañ dugg ca néeg ba ku mu neex ak ku mu naqari. Lislaam dana dugg ca kër ga ku mu neex ak ku mu naqari. Sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Amul fenn foo xam ne ci àddina balaa Yàlla lalli déndem bii lislaam dana la jamono kapp. Ni tur yonent bi daje jamono, lislaam dana ko daje jamono. Kenn mënu ci dara, waaw, kenn mënu ci dara. Moom nañ nekk leen Yàlla sant rek, nañ dimbandikoo muñ ak julli, dimbandikoo muñ ak julli rek. Su ko defee suñ borom moom saxaaba ya bañ ne mata nasrullah, suñ borom ni inna nasrallahi xarib. Yi nii ci ginnaaw kër gi booy woo muy ñëw, loolu la Yàlla wax. Suñ borom nee na sama ndimbal moom mu ngi nii. Saxaaba yi lañ daan bugal ba mu tar ba mujj ñuy laaj mata nasrullah, ma ndimbalal Yàlla kañ la? Suñ borom ne jërut laaj, mu ngi nii ci ginnaaw kër gi, mu ngi nii ci ginnaaw kër gi. Loolu boo ko toppee mën naa fee fanaan daal. Ñu ngi wax rek wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di wax suñu borom ne ko alhamdulillahi lasi bi nimati tatimu salihat. Allahuma rabbana atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina azaban naar. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.